Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Alhamdulillahi almujibi dhil qadar man qassana fadlan bi laylati alqadar mu'azziman li sha'niha fi ddahri hatta ghadat khayran min alfi shahri. Summa alsalatu wassalaamu abada ala alladi khayra albariyati bada Muhammadin wal ali wa sahbi alkiram ma wafira daa'i bi afdali almaraam. Hada wa inni alyawma sustimtaari min alkarimi kullama awtaari. Ya rabbana bi fadli hadihi allaylati fastur ma'aa'ibiya wasma qawlati. Ya rabbana bi fadli hada alyawmi aslih umuuri wa umuura qawmi. Ya rabbana bi fadliha akfi kullama yadurruni wa lilhuda ij'al sullama. Ya rabbana biyumniha aljinaana habli wa tahhiran liya aljanaana. Ya rabbana bijaahiha annuurayni habli wa lil ummati fi ddaarayni. Wasluk bina nahja najaahin wa falaax wajzub quluubana li zuhdin wa salaax wa awlina saadatan taduumu wal fadla yaa man mulkuhu yaduumu. Wa salliyan xayra salaatin wa salaam ala alladi min duurihi daaru salaam Muhammadin baabil huda naafi rada naa'il mada jaali duja mudh warada wal aali wa sahbi wa man laka daa maa aaba bil fawzi al aziimi man daa. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Allahumma innaka afuwwun kariimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwwun kariimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwwun kariimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara te di leen balu àq, di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi du guddig laylatul qadri, ñu di ko ci dàkk te di ko ci yaakaar. Te sunu kilifa ga, sunu sang bu baax bi di doomi Seexul Xadiim, soxna Maymuna Mbakke, daa ko dundal ba ñëpp xam ko ci moom. Kon nag maa ngi bàyyiloo xel mboolem ñi ne ci As-Samadiyya ak ñi ci aju ñëpp, ñu jëme seen itte ci guddi gi, ci waxtaane ko, tudd Yàlla, julli, jàng alxuraan, jàng xasaayiti Seexul Xadiim, lu waay man ci lu baax mu yokk lam ca daa def, ngir xam ne lu ci waay def day fulu. Guddi la goo xam ne moo gën junne weer, xayrun min alfi shahr. Kon nag mel na ne dugg nañ ci, nañu yokkaat pas-pas yi, yeesalaat ko te liggéeyale ko sëriñ bi, jàppale ci soxna May ma nga xam ne moom la doon liggéeyale sëriñ bi. Kon maa ngi ci woo ñëpp, di ci soñ ñëpp, di ñaan lu ci waay def rek sun borom nangu ko. Sëriñ Tuubaa mii liggéeyale nangul nu ko. Soxna si it luñ ci def ñu fas ko ci, fasal ko ci, mu dem ca ruuxam gu tedd ga, gu sell ga, addiyal ko ko, te fasal ci taalibe yëpp. Sëriñ Tuubaa nangul sunu taalibe ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexul Xadiim, barke guddi gu tedd gi. Jërë ngeen jëf.